Xeeru Fass.
Xeeru Fass, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay.
Xeeru Tamba la, xeeru Kulikoro la, xeeru Waalo la, xeeru Sénégal la, ban xeer la?
Xeeru Fass ak Diourbel.
Xeeru Fass ak Diourbel.
Waaw.
Mais loolu day doy waar de.
Waaw, doy na waar, doy na waar moom, borom mbapat yi, borom àll bi.
Waaw.
Maa ngi nii.
Mën nga ñu wax sa jaar-jaar tuuti?
Waaw.
Waxal ma dégg.
Fiñ jaar bëri na de.
Wax ma foo jaar.
Jaar nañ Mar, jaar Marlo, jaar Mar Fafako, Mar Fafako, jaar Munde, jaar Diofior, jaar Niodior, jaar Passy.
Waaw.
Jaar nañ fépp.
Ndeysaan.
Ay Samba Diallo, fépp lañ bëri.
Nga teeree si Fass.
Waaw, ba teeree si Fass, waaw.
Bëgg dugg arène nationale.
Incha Allah, waaw, loolu lañ.
Boo duggee fii, lan nga fi fekk?
Non, fii buñ fa duggee lu teng lañ fiy toole.
Mais fii ay booy saf saf bopp de.
Laaj ma Fii fépp la.
Fii du Mar Lodj de. Booy, fii du Mar Lodj de.
Àll bi moo gën a métti.
Fii du Joal de.
Ku naan sam ñaata ak ku naan benn ñaata duñ benn.
Kan mooy sa manager?
Man, Khalifa Dia mooy sama ménager.
Khalifa Dia, mbaa mu ngi lay toppatoo ay combat?
Non, mi ngi ñuy toppatoo bu baax, waaw, ñu ngi si kawam bu baax.
Am nga yaakaar am combat balaa?
Incha Allah, Diourbel am naa fa cinq combats.
Ah.
Diourbel am naa fa cinq combats, Diourbel.
Diourbel nii am nga fa cinq combat.
Cinq combats. Combat mujj bi spécial laa bëre, Sal Confiance moo ko tëggoon, Diourbel production.
Mais yaa ngi si ñaata victoire?
Maa ngi si trois victoires, deux Deux défaites, oui.
Ñaata défaite? Deux défaites. Kon défaite yi jeex na.
Waaw, incha Allah, jeex na tàkk.
Ban année nga ñëw écurie Fass?
Man écurie Fass bi ma fay ñëw nag, xaw naa nekk booy tuuti.
Waaw.
2019 laa fa ñëw, 2019.
2019. Kon sa combat yëpp Fass moo ko defee?
Non, waaw, écurie yëpp écurie Fass laa Waaw, dañoo ne nañ ma denc ba si kanam, may dem si àll bi rek.
Cinq combat yëpp écurie Fass.
Waaye ren moom, incha Allah, bëgg nañoo bëre.
Kon bëgg nga bëre.
Waaw, bu neexee Yàlla, waaw.
Ndeysaan, bonne chance mon frère.
Incha Allah.
Xeeru Fass a ngoog.
Waaw, maa ngi Doomu yaay parisien.
Xeeru Diourbel a ngoog. Doomu yaay parisien.
Waaw, dafa leer.
Fass benn la nekk, léegi mu ngi écurie Fass.
Modou Yacine, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, père.
Naka mu nag?
Maa ngi sant bu baax.
Ndax gars yi teral nañ la, ubbil nañ la bunt yi bi nga duggee écurie Fass?
Waa, gars yi teral nañ ma, yaatal nañ ma, tette nañ ma. Waaw, ñu ngi may waajal.
Nga fekk fa Père Kati Diop, yombul de.
Waaw, père kat yi doomu Medina la, may doomu Medina.
Waaw.
Waaw, mu ñëw uuf ñu, xam nga, di ñu teg si yoon. Waaw, bëgg ñu doon champion bu ëllëgee.
Dëgg la.
Waaw, te ñu ngi si Waaw, ñuy wax combat yi, waaw.
wax sa combat wala? Waaw.
Waaw, ñu ciy wax.
Yow kan la ñuy wax, Modou Yacine ak kan?
Waaw, Modou Yacine bëri na fi ay adversaire, ay booy yëmbal, ay waaw, Ama Malika.
Waaw.
Waaw, yenn booy yi fi nekk yëpp samay classe concert.
Ndeysaan. Yaa ngi si ñaata victoire?
Maa ngi ci sept victoire.
Ñaata défaite?
Deux défaites.
Deux défaites.
Waaw, booy Dakar Petit Baye Fall ñoo ma daan.
Yow booy Dakar Petit Baye Fall.
Waaw, ñoo ma daan.
Mais ale boo gis?
Ah, am na retour.
Ale boo gis?
Am na retour.
Ale boo gis?
Retour bu mag.
Ndeysaan.
Waaw.
Modou Yacine, bonne chance.
Ok, merci père.
Maa ngi lay ñaanal carrière bu mag.
Amin, amin, amin.
Équipe bi nga nekk, yàlla nañ ko ubbeeku.
Amin yaa rabbal
Ba ñun luñ ci mën jàpp rek nañ ci jàpp.
Incha Allah.
Ba taal la ba nga tàkk ci kaw.
Aya baba.
Ci kaw sa kanam.
Jaajëf, kontaan nañ.
Merci Modou Yacine.
Jaajëf père.
Eh, Socé 2. Tey waa écurie Fass laa nekkal de. Yow yaay kan?
Kii mooy Ndoof.
Ndoof.
Commando.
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 Commando junior wala senior?
Non, commando junior.
Commando junior nekk écurie Fass.
Nekk écurie Fass Dakar, waaw, mu ngi ni jël ko.
Ndeysaan, écurie Fass Dakar. Mais blouson yi daa rafet de.
Waaw, mi ngi noonu.
Mais li nu mu demee nii?
Waaw, suñu benn waaju bu baax.
Waaw.
Muy giri.
Ah.
Waaw, ak président écurie Fass.
Mais écurie yëpp nii la ñu war a sol.
Waaw, gis nga mu ngi nii.
Ñu xàmmee leen.
Waaw, loolu la.
Ku nekk ñu xam fan nga nekk.
Lu rafet la nag.
Oh, loolu rafet.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Li war naa si am ah.
Waaw.
Wala il faut ma ñëw nekk.
Waaw, loolu am na. Mais gars yi nañu wax ci combat yi.
Kan lañ lay wax
Combat yi, man kuñ ma jox baax na. Man bi ma fi dóoree mu daanu ba léegi, gars yi waxatuñ ci man dara.
Yow yaa ngi si ñaata combat?
Maa ngi sama premier combat.
Première victoire.
Waaw.
Yaa ngi xaar deuxième.
Maa ngi xaar deuxième bi.
Sa yaram kan lay laaj?
Labali, kuñ ma jox baax na, man xooluma yooyu.
Waaw.
Man labali rek.
Labali rek.
Waaw.
Caw rek.
Sama combat du yomb.
Du yomb.
Du yomb, moo tax xam naa gars yi di wiir yi nag. Mais nag lamb ji du yomb quoi.
Damay wax benn affaire bu tuuti.
Yow noo tudd?
Socé numéro 2 ngi nii.
Socé numéro 2.
Bi ngay dégg, waaw.
Mais est-ce que xam nga kan mooy sa turandoo?
Waaw, Socé, waaw, parce que Xam naa ko bu baax.
Est-ce que xam nga nu mu mënee woon? Est-ce que xam nga ne champion la woon?
Champion la woon.
Est-ce que xam nga ne ndaanaan la woon?
Dégg naa mosul daal ku toll.
Est-ce que xam nga ne borom der la woon?
Noonu la demee nag.
Est-ce que xam nga ne borom fit la woon?
Xam naa loolu bu baax.
Est-ce que xam nga ne moo doon jiital Balla Diouf?
Voilà.
Est-ce que xam nga ne moo doon jiital Ousa Sow?
Xam naa loolu bu baax.
Est-ce que xam nga ne moo doon jiital Boy Naar? Est-ce que xam nga ne moo doon jiital Gris Bordeaux? Kooku mooy Socé. Ki nga jël tur bi nga jël, ah, tur bu diis la. Foo toll?
Waaw, damay sant Yàlla bu wér, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu sama waa dëkk, waa Njarlu Njoobel bu baax, waa Bawol, Baba Garage Njoobel, bàyyiwuma kenn, ba ñu gàndal laala, maa ngi woo ñëpp. Waaw, dama def si saison daaw bi deux combats, deux victoires. Dama daan Canabasse bu école de Pape Dambay, jóge ci daan ki nga xam ne mooy Sukar bu école de Baye Seras. Waaw, gars yi nag instant yii ñoo may teggi quoi, mais man ku ma am bëree, man bañu ma kenn. Waaw, damay wax gars yi nag ne leen kaani salade, kaani salade ak kaani sadam du benn. Man kaani sadam laa. Kaani salade nit na lool mais yoxut.
Waaw.
Kaani sadam nag yaa ma gën a xam, ku ko ñam di nga ñandu. Te man damay mbër boo xam ne ci biir gars yi xeeb nañ ma trop, mais barke Serigne Saliou, gars yi dinaa ci jeexal ñu bari. Dama ne nag dinaa jeexal ñëpp, mais dinaa ci jeexal ñu bari, parce que waa Fass dañ maa tàggat, jàngal ma bëre. Ci mel ni Socé, Père Ibra Mbaye, Père Kati Diop. Ñu ngi ñaanal Père Gueye Camara, fa mu tëdd gënal ko fi mu jóge. Waaw, di nuyu sama gars yi bu baax nag, waa Guédiawaye, waa Fass. Waaw, sama gars yi may àndal, ci mel ñoom Mama Ndiaye, gars yi Kama Diaw, sama mag Moussa, waa Bawol yëpp, bàyyiwuma kenn. Jarlo di nuyu sama papa bu baax, sama yaay, di leen ñaanal wér. Waaw, mais gars yi dañ ma jël, gars yi dañ ma jël ñu bëre. Ku ci mel ni jinne bu ndaw.
Lu wax sa combat?
Ku ci mel ni jinne bu ndaw.
Ah.
Donc gars yi waxagul dara instant yi, dañuy Père Ibra daal mi ngi dox ay combat, mais day yàqu.
Kan mooy sa manager?
Père Ibra Mbaye.
Ibra Mbaye.
Waaw.
Sa yaram kan lay laaj mu doon nii?
Waaw, mais man booy ku ma si am damay bëre.
Yow doo ciblé.
Su ma amee Tapha Leer 2 damay bëre.
Boo amee?
Tapha Leer numéro 2.
Tapha Leer numéro 2.
Su ma ko amee bëre.
Waaw.
Su ma amee ku ci mel ni jinne bu ndaw damay bëre.
Waaw.
Waaw, su ma amee ku ci mel ni mu ko waxeeti kii booyu Bawol boobu, caatu ruba sax, bu ma ko amee damay jël.
Ngay bëre.
Bàyyiwuma fi kenn, man xale laa nekk ci làmb rek, yàlla na ma cat seexlu ak waa Fass ñëpp, yàlla na leen cat seexlu ñoom tamit. Waaw, ñu ngi lay remercier nag, kontaan nañ si yow bu baax.
Socé numéro 2 ngoog.
Waaw.
Socé numéro 1, ma ne mu jël sa tur, ma ne ko est-ce que xam nga kii mooy kan?
Waaw, dëgg la.
Ma ne ko est-ce que xam nga ne kii moo doon jiital Fass?
Dëgg la moom.
Xam ngeen ne Socé bi moo doon jiital Gris Bordeaux, Socé bi moo doon jiital Balla Diouf, Socé bi moo doon jiital Ousa Sow, Papa Sow, Djily Mbaye, Boy Naar, ak kan ak kan ak kan ak kan ak kan ak kan. Socé lay wax si sa turandoo bi.
Waaw, moom mu ngi si yoon bi quoi, jot na def deux combats, deux victoires.
Waaw.
Mu ngi si yoon bi quoi, ñaanal ko Yàlla rek mu mel ni turandoom quoi.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax nag. Xale la boo xam ne mu ngi si yoon.
Dëgg la.
Bëgg naa nag gars yi jël ko nag, gars yi.
Jël ko, waaw.
Moo tax dañ ko xaw a ragal quoi, dañ ko jël.
Moo ragal, mais dina ñëw. Mais merci Socé.
Ok, jaaraama.
Merci commando.
Waaw, commando, waa jaayef.
Dinañu dajewaat Incha Allah.
Waaw, incha Allah, waaw. Jaajëf.
Incha Allah sama gars yi.